Waaye amoon na jàmbaar ju ñu wax Omar Malle Thiam. Bi Baay tarbiyalee gaa ñi am 39 taalibe. Moo tax ci njëlbeenu wax ma ne la soo bëggee xam ni Baay àndee woon ak ñoñam, soo jàngee xistay Muhammad sallallahu alayhi wasallam nam àndee woon ak waa Makkatal Mukarram ak waa Médine, arfan bi arfin amut benn soppeeku. Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa oote diine ca Makka, am 30 ñu ko gëm ak juróom-ñeent. Omar bun Xataab ñëw nekk le 40e. Ñuy def ku tarbiya ci Cheikh Ibrahim dañuy bind sa tur. Gaañaa ngay soobu ñu di leen bind, ñu ngay soobu ñu di leen bind. Boobu Maam Malle egsi, moom Omar la tudd. Omar gaa ñi naan ko Malle. Bi mu ñëwee tarbiyu soobu ci yëf yi, Sëriñ Mbay moo mën a tudd ci njëlbeeni wax ji, moo jàpp Maam Malle di ko yóbbu ca Baay. Ba ñuy jub Baay, Maam Yaasin bi tey soxna Maam Malle moo may nettali lii. Mu ne Sëriñ Mbay ba muy jub Baay la naan aka niroo, aka niroo, aka niroo. Baay ne ko Sëriñ Mbay looy wax? Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam di daa oote diine ca Makkatal Mukarram, am 39 nit, Omar bun Xataab ñëw ñeent fukkal leen. Mu ne ko Omar Malle mii tey moo ñeent fukkal ñu yegg ci Yàlla. Omar Malle moomu nag moom mu nga juddoo fu ñu wax Kebbe Waalo. Waaw, waaye mu nga yaroo kër Tafa nag, ndax foofu lañ mujjoon toxu. Baayam Baabu Yaasin, Ibra Yaasin, foofa lañ nekkoon. Baabu Yaasin rakki mag, rakki baayam la, Ibra Yaasin. Waaye moom Baay Malle bi faydu bi takkee am 6 weer, moom ci la sol dàllam ñëw uyu si Baay, ñëw nekk le 40e. Waaye bi mu déparé kër Tafa it gàddaay ñëw uyu Cheikh Ibrahim, Baay da ko faa fàkkal këru boppam, sampal ko fa këru boppam. Mu nekk fa nag di dund ay xaalam. Ba wax naa la ko fii keroog bi nga ñëwee ne la Maam Malle moom moo tuddee Barhama Baay. Gaa ñi Ibra lañ doon wax, ñii naan Cheikh Ibrahim, kenn ku ci nekk yaa ngay ooyee Baay na la neex. Waaye benn bés Maam Malle Baay oo ko ne ko dama lay yónni Koosi. Wax naa la ne la ñaari version am na ci. Ñii nee nañ Koosi lañ yónnee yónnantu bi ñu jëm si Kaolack, ñii ne Kaolack lañ jógee jëm Koosi. Waaye man li ma jàpp, nettali ba ko ci làmmiñam, waaye li ma jàpp mooy Kaolack la jógee jëm Koosi. Mu ne ko dama lay yónni Koosi. Maam Malle daw ci guddi gi dem ba Koosi, ne ee yéen waa Koosi yéen laa wax, ca jumaa ja, ca jàkka ja la oote, ñëpp daje. Mu ne leen yéen waa Koosi yéen laa wax, Baay nee na bu subaa def ma fi yónni. Dellu siyaat nag ci guddi gi. Ba mu ñëwee jonkon buntu néeg Baay, demut këram, fa la fanaan.
Te boobu yóbbante bi demagul.
Boobu waxagut ko yóbbante.
Waaye dafa dem yëgal ña mu yóbbante. Waaw. Ñu leen bàyyi bu subaa dina ma Kooku mooy Baye Omar Malle.
fi yónnee. Omar Malle Thiam, ndeysaan. Moom dafa seeyoon ci Baay, dafa jeexoon ci Baay, dafa eggoon ci dimension wu mbëggeel ci Baay foo xam ne nii maanaam kenn jotu ko, maanaam terminus su bëgg. Malle dafa dem ba ca croisement ba rek mu frenkulaay fa di xaar ñëpp. Rakkaaju jeex seey dof ci Baay, ndof goo xam ne nii dafa jéggi woon dayo. Ci suba teel gi rek Baay di ubbi buntu bi, buntu bi laal ko. Baay ne ko kan la? Mu ne ko man la Malle. Mu ne ko ah Malle, looy def fii waxtu yi? Mu ne ko sa yónnant bi lay bañ mu tardé. Mën naa fanaan suma kër biddanti. Man looloo tax ma gëm ne Medina la jógee jëm Koosi, parce que Malle amutoon kër Koosi. Benn kër la am, moo ñu wax ne moom benn kër la am, bàyyee ko ko sampal. Kon looloo tax man ma gëm ne Medina la jógee yónnant bi jëm Koosi. Baay ne ko ah waa Malle, loo fi def waxtu yi? Mu ne ko yónnant bi lay bañ mu tardé, moo tax ma fanaan fii. Mën naa fanaan suma kër biddanti. Mu toog ba mu yàgg mu bugg a egg ci biir. Mu ne nag xaalam may ko pour mu sàllalu. Baay ne ko Ibrahima Niass. Ci noonu la ne ko Baay, Baay, ndax ma egsi? Baay ne ko waaw, kan la Malle? Mu ne ko waaw, man la kañ Baay. Mu ne ko egsil. Ba muy dugg néegi ci pegg bi am na ñu fa ne ñu ngi koy ree naan gis leen dof bi, moom mu ngi ooyee Baay Baay, moom Baay da koo mag lu muy ooyee Baay Baay. Ba muy dugg ca biir néeg ba rek Baay ne ko ah Malle, ñu ngi lay rey ci sa baay baay gi de, waaye addina bi yëpp danañ ma ooyee Baay. Ca suba sa jant bi sowut lu dul Medina, ñëpp a ngi ooyee Baay Baay. Xibaar bi egg ba ci Maam Astu Jànq yaayi Baay. Maam Astu Jànq dal di oo Baay ne ko Cheikh Ibrahim ñëwal. Mu ñëw, mu ne ko yow dégg naa Malle dalaa sàkkal tur wu bees. Yow da ngaa mag Malle lu mu lay ooyee Baay. Kon man mii sa ndey nag nu ma la war a ooyee? Mu ne ko ooyee ma Baay ni ma ñëpp ooyee Baay ndax may Baay. Moo tax nag Baay ay mbiram yéeme. Moo tax woykatam bu mag bi nga xam ne moom laay njukkalee ren, njukkal Baay gi moom laa ko tuddee, muy Cheikh Ibrahima Diouf, daf ko waxoon ca njëlbéen ne ko bàyyi mbindee fii yaa jara woy yow mi donn Muxtaar, ndax basrul wujud bi yaa mat Baay Sidi Barham. Malle moomu nag nekk ak Baay, jeex ci moom, bëggut leneen, lijjantiwut leneen, xoolut leneen, Baay rek. Ba Baay di sënc Medina sax Maam Malle ngi ànd ak moom di la wax yére yi Baay soloon naka la mel.
Maam Malle jëmm la joo xam ne wax naa la ne dundam gi yëpp daf koo jox Cheikh Ibrahim. Xitma moo tax xitma am solo. Tey bëri na ay cër ak ay maqaama yu kowe yu Malle feeñal. Dara mayut ko ko lu dul mbëggeel ak xitma. Moo tax aarifina billah ñuy wax ne, wala Baay sax nee na, liggéeyal leen ma, inna lazina qadamuni naaloo muraadahum saadatun wa mal. Man Cheikh Ibrahim, ku ma liggéey rek jot sa càkkutéef. Maam Malle dafa futteekoon moom nekk jaamu Cheikh Ibrahim. Amutoon soxla ci boppam. Dafa fàtte woon ay soxlay boppam. Daan nañu wax sax ne suma kurus gii, man Malle Thiam mosuma téye suma kurus wirda bugg ca njëriñ. Damay wax Yàlla ne ko njëriñ li na ko jox Alaaji Ibrahima Niass. Mu ne mosta téye kurusam wirda ci per rek. Xam nga man Dinaay fanaan ci kurus, waaye ma fanaanee ci kurus, yow Yàlla may may milliard, yow Yàlla may may étage, yow Yàlla, loolu laa koy wax. Danaa bëgg Yàlla nag, waaye danaa ñaan suma soxla. Waaye Malle nee na moom mosta wirda dog ci kurusam bi soxla ci njëriñ. Dafay wax njëriñ li na ko Yàlla jox Alaaji Ibrahima. Nettali nañ ci xitmal Mawlaana Cheikh Ibrahima, mu ne buñ liggéeyaan Koosi, Koosi foofa milieu la woon boo xam ne dañ fa doon nawet rek di fa béy. Daara lañ fa sampoon, bu nawet jotee Maam Alaaji Ablaay dem fa, gannaaw gi Maam Alaaji Ablaay ba mu fa jógee Baay Xalifa di fa dem, gannaaw gi Mawlaana Cheikh Ibrahima féetewoo béréb ba. Mu ne waaye buñ liggéeyaan liggéeyu Koosi ba liggéeyu Koosi pare, Maam Malle mu ne damay sol suma dàll dem ci àllab Wakk Nguna ba. Loola ca gannaaw Kër Ma Jabel la. Kër Ma Jabel mooy dëkk boobu nga xam ne ci gannaawam Kër Tafa fa la Moustapha Niass juddoo. Moustapha Niass mii bu AFP, Maam Malle nijaayam xaqan la. Yaayam sax gaañu na fan yi, mère Abisata moo jur Moustapha Niass. Maam Malle ak mère Abisata ñoom ñoo bokk kër. Mu ne bu ñëwee ci àll Wakk Nguna bi dafay sàkk foofu ay buy ak ay nete di ko toj. Bu ko tojee def ko ci ay saaku, ñëw Medina wax bàyyi ne ko sàkkal oto bu ko jëli. Su ko defee Cheikh Ibrahim ut oto, ñu dem jëli loola. Buy boobu ak nete boobu moom la ñu ñëw jàmb ko. Su nawet jotee moom la ñuy def ceflaay di ko lekkee seen laax yi. Waaye dafa toog benn bés di waxtaan ak ñun ba mu yàgg mu ne cey Alaaji Ibrahima. Ñu ne ko maam lan la? Mu ne moo jara liggéeyal. Ñu ne ko waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne ndox ma ma doon rootali bàyyi ca Caalang tey mooy Evian yi may naaw. Benn naaru libaane moo romb Maam Malle buntu këram rek, xool Maam Malle ne daf koo bëgg, ndax leeru Malle beeg xaalu Malle bi muy toogee. Moom ku wegu la woon, ku amoon jëmm la woon, ku rafet la woon, nit ku yéeme la woon. Naar bi dafa romb Malle rek am lu mu yëg, ñëw nag ne faana Malle, jàpp Malle muy baayam, di gàddu nag ay ndoxi Kirène di ko indi. Mu ne bàyyi mën a fay ndox ma ma ko doon rootali ca Caalang, di yenu ay bërigo ki siwo, moom la ma fayee nii mooy ndoxu Kirène bi. Mu ne banaana yi ak pom yi mooy buy yi ak nete yi ma doon sàkk ci àll bu Wakk Nguna ba. Mu ne Cheikh Ibrahima moo jara jëfal. Waaye Yàlla dimbale ko nag mu bëgg bàyyit nag ak dégg bàyyi ak jubóog bàyyi. Nettali nañ benn bés bàyyi toog na ci bayal bi di firi alquran ba mu yàgg rek Maam Malle jël benn kayit bind ci "Baay maa la bëgg, baay maa la bëgg." Ba kayit gi fees rek ñuy jokkalante kayit gi muy utali baay bi. Bàyyi ne nag ci kayit gi xoore naa lii kenn dafa lu ko dof bi, xanaa Malle ci am la. Pourtant ña fa nekk ñëpp mbëggeelu bàyyi la ñuy oote. Waaye bi bàyyi ne nikk kayit gi rek daf na lii kenn defut ko, xanaa Malle. Bu rombaan buntu kër Mawlaana Cheikh Ibrahim, ñaari dàllam yëpp da koy summi, dëppalante ko, yenu ko, dox ba romb kër bàyyi wàccee. Waaw, moom jëmm la woon joo xam ne sëñ bi dafa yéeme woon, dafa yéeme woon. Lu nekkit la daan def. Da daan ñëw Dakar fii ñu koy dugguloo xalwa. Maam Malle daal bu lay dugal xalwa daf la naan daf lay commande ay ganaaram, commande ay fruits yu baax, commande ay naanam yu baax. Waaw.